Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 16 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 16 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati suñuy xol jëmee ko ci sa topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane day yónni ay soldaaram ñuy fitnaal nit ñi. Ku ci ëpp wàccuwaay fa moom ci seytaane yi moo ëpp fitna ci nit ñi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yab'asu shaytaanu saraayahu fa yaftinuuna annaasa fa a'zamuhum indahu manzila a'zamuhum fitna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yu tegal 16 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 18h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Gee 20h08, 8 waxtu yu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h29, 7 waxtu yu tegal 29 simili, di so 18h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.